Bañ naa ko ba sama njaboot, li ma leen di wax, na ngeen xam ne ñun amuñu lu du course. Ñun course rek moo ñu ñor. Ñun amuñ ku ñu farak, amuñu ku ñu contre. Ñun course mooy suñu ndey, course mooy suñu baay, parce que suñu lépp ci course la dépendre. Kon donc ñun luy doxal course lu nekk mooy lu ñu yitteel, mooy lu ñu ñor. Lu question ko dañu ñàkk fulla wala dañu ñàkk fayda wala dañu bëggut a avancer, déedéet, parce que amul nit ku bëggul a avancer ci li nga yëngu. Seulement ñaar mooy am: nga mën a avancer, avancer, wala nga ñàkk xam yoon bi lay jaar pour nga avancer, nga avancer. Loolu moo fi nekk. Mais ñàkk a bëgg avancer moom, yaakaar naa kenn bëgg ko, ñun ñëpp a bëgg avancer. Mais nag li ñuy avancer aussi tamit na doon li nga xam ne mooy liy jëmale course kanam. Ñun lépp loolu ñuy nit woo loo xam ne lu saxal course la, dañ ca teew, mais lépp loo xam ne tamit mooy jëme course kanam, ñun ci lañ ànd, parce que ñun gannaaw Yàlla course moo yor, ci course la ñu dund. Lii nag du ay wax kese moo koy yeggale ko mu jëm, jëf moo ko fa yeggale. Man sama xalaat bu gàtt li may wax, monde turfiste dafa tuuti, yaatu, ñëpp bokk ndey bokk baay. Mais bu ñu bëggee defar lii, nanu jël rawante teg fële, ñu defar course ba course taxaw, ñu indi rawante, ñu rawante, mais pas ñuy ànd ñuy jaar fii, ñuy jaar fii. Bu ñu waxee tey, bu subaa kenn ku ci nekk la nga waxoon génn ko. Yaakaar naa loolu doxalul lenn. Nañu ànd bokk ndey bokk baay, li nu yaakaar Yàlla ko Yàlla eggale. Wasalaam.